Man ne du ma tricher, man na may dunde Baye Fall ci bitim réew moom lay dunde fii, ndax ku bëgg ni ma sëñ bi bindal ma, man la man na maa bind, man maa jàng, waaye na ma doon def Sénégal rek laa man tàllal ma ñaanal te Yàlla tax. Bi ci tegu mooy léeg-léeg nit ni ma sëñ bi dama lay laaj mbirum Baye Fall nu mu demee, ma ne ko loo doon, mu ne ma Sénégalais, ma ne ko nanga ko xamee woon Sénégal rek. Waaw, dund gi nag mooy mi ngi yokk. Man xam naa ne mi ngi yokk, ndax man saa yu ma demee ami njëbbal yu bees ñoo xam ne nii dañuy wax ni dañoo bëgg Seex Ibra. Li ma gën a sonal may tukki sax loolu la, waaye du caagi ni saayiris àddina soo xam ne ni dama koy wuti. Waaye nag gis naa ni mi ngi yokk ci fu ma fi dem rek, gis naa fa yokk koo xam ne nii ñii topp ci sama gannaaw daañu xam ne bu ñu demee fu ma fi jaar fu ne, bu ñu demee yërmande Yàlla dina fa am, ndax ña ma fay dajal loolaa leen di sant. Damay wax ni ku dikk rek na ngeen ko dimbale. Waaw, loolu te it daaw maa ngi wàcc ci fu ñuy wax San Francisco, ci aéroport bi rek taxaw xool gis Seex Ibra ak Sëñ Tuubaa. Ma ne waaw, lii nag ba ma demee ba ñu yóbbu ma ba ma àgg nag laa wàññi ko dikk ci aéroport bi laaj renseignement. Ma ne leen lii fu mu jógee, ñu ne ma fu ñuy wax am na benn musée bu nekk Ele. Mas naa faa dem ci muséum boobu ba bind fa ci àll wa xulwa ma nga fa, xam naa ne ba tey moog musée Chicago guñ ni woon Sëñ Touba dafa faatu. Ba ma demee département sénégalais bañ def Sëñ Touba, ñu def fa benn kayit, benn xasaayit. Maa ñaan waa musée bi ni leen man day téere bi ci Sëñ Touba lañ ko jëlee, muy tafsirul Jalaalayni bi nga xam ne moom laa jële woon ci kër gi. Moom it exposé naa ko foofu ca université bu Chicago bañ ne woon Sëñ Touba bi mu demee ci géej gi dafa faatu. Man leen sax kii day moo ko bind. Ba tax ni muy doxee ci biti mooy damay wax ni dañuy wax ni yëngu ak yokk ñoo bokk yax. Yëngu ak yokk, boo yëngoo, bu noo gën a yëngu rek muy gën a yokk. Ñun itam suñuy jéego fu mu gën a génn ci, dama daa wax bu yàgg, mat na 20 at, man leen Seex Ibra jéggi na frontière, daanaa ko wax.